Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara. Nu fas yéene indil leen naafila ak tey jii tolloog guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar ci weeru koor, ku ca julli fukki rakka ak ñaar, fukki rakka ak ñaar lay doon. Fukki rakka ak ñaar nag juróom benn sëlmal lay doon. Nee na rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñaari yoon. Nee ku ko def des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu ka jëkk a gëm Yàlla ba ca ka mujj a gëm Yàlla. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare itam des na wuññi njàqare la te des na ko musal ci sawara. Kon lii muy ngëneelu jullit tey ji tolloog guddik fukkeel ga ak juróom-ñaar ci weeru koor, war a doon fukki rakka ak ñaar di juróom benn sëlmal. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu ak qul huwallahu ahad lu ci ne ñaar yoon. Yàlla na Yàlla sunu borom fayal na Sëriñ Souhaïbou Mbacké.